Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV alazhartouba.com, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu àq, te it di leen bal àq, di ñaan it ci sunu Boroom subhaanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp, jéggal sunuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal nu ci barke Sëriñ Touba. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission Al Academia. Tey nag ñu fas yéene ànd ak sunu sëriñ, Sëriñ Uwaysu Mbàkke. Xam naa duñ ko présenté sax, dañuy bàyyi rek buy tàmbali présenté boppam, ndax xam naa ñaari laaj yuñ ko bëgg a laaj. Moom nag boroom xam-xam la, gannaaw bi mu jaaree fii boroom xam-xam yépp jaar, waaye nag sunu boroom da koo joxaat xikma. Xikma nag bokkut ak xam-xam, ndax xam-xam loo ci am gis ku la ko ëpple. Wa ma utitu min al ilmi illa qalilan. Waaye nag wa man yuutal xikmata faqad utiya xayran kasiran. Loolu bokk na ci tax ñu tànn ko ñëw fii, am ñaari laaj yuñ ko bëgg a laaj. Laaj ba ci njëkk moo doon nit ñi nga xam ne nii dañuy rënk alal, rënk alal, nga xam ne dañuy yor ay milliards di seetaan nit ñi ñuy tumuranke, yan jafe-jafe la ci jullit bi mën a am? Ak ñi nga xam tam dañuy jéem a lor doomu aadama, donte jëluñu alalam sax, de ñàkkuñoo joxe alal, waaye ñu ngi koy jéem a lor, ak kii jéem a jariñ doomu aadama itam, ñaar yooyu lañ ko doon bëgg a laaj ngir mu defal ñu ci am njàngat. Kon Sëriñ Uwaysu, tafadal bi awnillah.
Maa ngi tudd Uwaysu Mbàkke, di doom ci doomi Sëriñ Moustapha Sëriñ Massamba ak Soxna Bousso Mbàkke moom Sëriñ Abibu ci pencum Sëriñ Souhaïbou. Foofa laa jànge, Touba it laa juddoo, foofa laa jànge ba ma sampe kër. Waaw, Sëriñ Lamine, laaj nga ma lu am solo, loo xam ne damay faral di wax ne duma ci sawar di waxtaan, ndax day mel ne dangaa doon nitug Yàlla wala dangaa doon koo xam ne la ngay wax gëmoo ko, ndax wax ko mën naa niru yàqi wax, ndax lu baree bari ci nit ñi buñ lay déglu dañuy mel luy tàyyeel di jayaxu di gëmmintu bëgg a tàmbali nelaw, ndax dañuy defe ne li ngay wax du loo xam ne si nit war na ko mën a def. Te lu simple la li nga wax ci ne mbirum alal. Alal moom, sëñ Lamine, man saa bopp laay wax, gëwuma denc alal daal, ndax bu fekkente ne bëgg nga Yàlla mi nga xam ne moom yërmande yërëm la rek, war ngaa xam ne lu gàtt gàtt yow it war ngaa jéem a bari yërmande, ndax Yàlla moom loo ko jaay moo la ko te ëllëg dara doy. Yërmande jooju nag ngay xam am di ko jéem a am, di ko jéem a fàggul jullit yi. Man jàpp naa ne mooy li gën a wér ci ab jullit sukkandikoo ci ngir am yërmande suñu borom ëllëg, ndax Yàlla loo ko jaay moo la ko. Kon denc alal ci misaal, denc lu la mën a dundal lu gàtt gàtt 50 at, te yow nga xam ne boo dundaatoon 50 at bar ngaa mën a faatu. La topp ci 50 at yooyee nga denc ko lu gàtt gàtt lu ëppaat 10 yoon te joxe woo ca lu bari, man jàpp naa ne loolu jéggi na bari yërmande, loolu ñàkk yërmande ci waxam la. Te ndax foo génne ci réew yi pauvre yi, rawat na Sénégal gii, dëkk bu mu fi mën a doon nag laa wax, muy Touba, muy Dakar, muy fu mën a doon, chaque minute da nga teg sa bët koo xam ne boo demee añul, wala boo xam ne koo xam ne boo demee réerut, wala koo xam ne fa mu jëm boo demee amul paas, wala koo xam ne melokaanu faggaayam ak sonnaayam moo lay xam ne kii bokkul dara it coono ci moom la yem daanaka, wala ci la tàmbalee. Su ko defee kooka nag kon day mel ne denc la nga génnee ca la nga denc jox ko, day daal di mel ne bu fekkee yërmande ji nga bëgg sa borom yërëm la ko am na ci yow rek, day mel ne def loolu rek day daal doon loo xam ne moo lay gënal lu mën a doon. Ndax man damay wax ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi xalbin salim, li Alxuraan di wax ne bis dana ñëw muy bis penc ba dara du fa jariñ, duy alal, duy njaboot, duy def yu baax yenn, xanaa lu dul rek kay gis ne da ngaa am xol bu mucc. Man loolu la ma ko firee mooy xol boo xam ne borom dafa bari woon yërmande. Ci laa koy misaale sax ci ne kon loolu day mel ne Yàlla bi mu sàkkee mbindeef yi ba noppi, gannaaw mi ngi fépp, xabiir la, xam na lépp it.
Dafa mel ne kon dafa tiim sàpp leen di leen seetaan. Te it bindaale leen nag meloo wax ne du dañ ñëpp ci dëppoo, mooy nit ki ba muy faatu di am du am mukk ay mébétam ci àddina, du am mukk li mu bëgg. Kon boo xamee ne gis na la moom Yàlla nag mi la tiim di la gis saa bu ne di la dégg, ngay jéemal sa mbokkum jullit lu baax, aw yiw, nu muy amee teraanga, mbaa nu muy mucce, mbaa nu muy defee nangam, mbaa nu muy def ba am jàmm. Kon Yàlla day mel ne ku téye rek ci sikkimam ne ah diwa waane moo ne moom de xam na ne ba muy faatu du mën a am li mu bëgg, kon teemootal boppam, waaye defu ko tey jii di jéematal moroomam. Waaye kon baax na, day jaay baax, dana xam ne wa huwa arhamur rahimina, maa gën a baax ñëpp. Kon ba mu ñëw fi man dana xam ne li mu doon def tey jii laa koy xaare. Naka noonu it safaan bu fekkee da laa gis ngay jéem a fexeel sa moroom loo xam ne safaan la, ci lu koy yàqal, lu koy tardeel, lu koy sonal, lu koy wéradiloo, lu koy gàllankoor, lu koy indi jafe-jafe, day mel ne ku dee sikki moom rek wax li ma waxoon ne diw de moo waane, moom de xam na ne ba muy dee bu doon sonn ci wut teraanga ji mu bëgg ci àddina du ko am, ndax nit du am mébétam. Waaye nag ah gannaaw man awma lu bon lu ma fayantoo moom ci safaan yii muy jéemal bokki jullitam yii wala moroomam nawleem yii mbindeefam mbindeef yii, kon naa ko bàyyeeg boppam, bu ñëwee fii du fekk dara ndax awma fayantoo, waaye nag sañ naa ko jox li mu dencoon nag. Moo tax ñuy wax ne bu fekkee da ngaa def lu baax Yàlla nga ñëw fulale ko, ndax moom dafa bari lu baax fay la, jox la ko, neexale la ko. Waaye bi nga defee lu bon nag amul lu mu koy fule, du ko ful, waaye ndax waaye moom day daal di sànniwaat rek la nga defoon, la nga dencoon moom am na droit delloo la ko, nga daal di torox. Noonu nag koo xam ne jàpp nga ne noonu ngay sukkandiku, saa boo xamee ne yor nga dara loo xam ne dund nga ci lëf ci sa dund ba noppi, lu jaadu rek sax war ngaa jàpp ne la ca des muumoo ko, ndax Alxuraan dafa wax ne xëntumoo wulaay tud'awna li tunfiqu fi sabilillahi fa minkum man yabxalu wa man yabxal fa innama yabxalu an nafsihi wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara. Daa leen a sàkk ngir ngeen di dimbalante. Am na ci ñuy nay nag, waaye ku ci nay ci sa bopp nga nay, man Yàlla soxlaalu ma kenn, maa leen jox li ngeen am lépp. Wa in tatawallaw yastabdil xawman xayrakum summa laa yakuunu amsaalakum. Moo joojee day mel ne kon danaan nag gannaaw bi ma la joxee nag lii nga am nag ngir nga di ci dimbalee nag war cee tabe, nga bañ nag te man soxlaalu ma dara, ma laa bëggal lu baax rek, kon danaa fi jële alal ji yóbbu ko ci ab tab, nga daal di faatu wuute ko, maanaam ngay dund nga fekke ko, ma jël ko yóbbu ko ci tab, mel na nga ñàkk richesse gi toxu feneen. Way laa boog loolu mooy wottee ko, wa illaa boog nga faatu ñeneen donn ko, ñu la war a doon ñoo xam ne ñoom ay tab la ñu doon ndax ci jariñ jullit yépp. Wa in tatawallaw, bu ngeen dëddoo wala bañ a def li ma wax digle dimbalee gi, yastabdil xawman xayrakum summa laa mën naa doon ci anamu jëlee fa alal ji wala anamu jëlee la fa yow sa bopp. Kon lu ci ne mën naa nekk. Su ko defee loolu daal laa gis ne kon yërmande man jàpp naa ne mooy bunti te li la koy xamal ku nekk ku la yërëm rek nga bëgg. Wax nañ ne addina bépp ab sag la, kenn amu fi lim bëgg, waaye àllaaxira jëpp moo wax jenn jaamu Yàlla ko doon def, yërmande Yàlla doo nga fay kont. Ndax mën ngaa defa def ba naw ko, addina bépp nawal la ko, Yàlla ne am na lu ko yàq bu yàgg déggu leen ko, wala du dara fi man baaxut. Man ngaa bañ a def lenn loo xam kenn xamu ko it, ëllëg Yàlla ne man yërëm naa ko ngir nangam. Kon yërmande joojee nga xam ne moo koy kont nag, kon kenn ku ne day mel ne kon ci sama gis-gis tàggutif li gën a rëy ci addina ci yow mooy nga am yërmande. Te yërmande jooju nag yaa ngi war a gën a feeñal ci li Yàlla gën a bëgg ci addina ak àllaaxira, te mooy jullit yi. Yàlla gën a bëgg àjjana, gën a bëgg àddina, gën a bëgg malaa, gën a bëgg leen, moom jullit la gën a bëgg. Kon nga feeñal ko ci jullit yi, loolu laa jàpp ne muy doomu aadama la gën a bëgg, jullit tege ca rawati ca. Kon loola damay jàpp ne loolee moom mooy yërmande, mooy bunt bi gën a gaaw ci musile, man loolu laa jàpp. Te it jàpp naa ne kenn kuy woote ne am nga yërmande te denc ay milliards, man wax dëgg Yàlla man loolu moom chargé de reste woon mënumaa gëm mukk barke Serigne Touba ne loolu am na moom, existé wu. Parce que toujours nga gis koo xam ne melokaan bi muy nekk rek daanaka boo bari yërmande war na laa mën a tax a jooyloo wala nga tax barke mën a xalaat ba ay waxtu yu bari. Kon kay bi nga ko mënee faj ba def ko sax muy ab risaas te def joxoo ko benn fifteen gànt ko, kon amoo yërmande. Amoo yërmande nag bëgg ba nee fa Yàlla mu yërëm la, bàll sa bàkkaar yëpp, tàbbal àjjana yi gën a kawe, def la ne ñëpp. Loolu moom ku koy yaakaar it wax dëgg Yàlla maa jàpp ne ngay nax sa bopp. Waaw, loolu daal laa amoon ci tontu wàllu boobu nga wax ci wàllu alal. Ñu bari nag boo koy wax duñ ko mën a gëm, dañuy jàpp ne lii ay caaxaan, waaye nag nit ki moom wakafa bi lay say.
Jërëjëf sëriñ bi ci laaj bi nga xam ne tontu nga ko, muy tontinu rafet. Beneen laaj bi nga xam ne ni moom laa lay laaj mooy yoonu murit, ñoo gis ne doxiin wi dafa xaw a yeex ci ak wàll par rapport ak moyens yi ko Yàlla jox, te moyens yi mooy nit ñi.
Ndax Yàlla lim joxe li nga xam ne may wax ne ñetti ayin yi mooy loo bëgg ci àdduna ci nga koy amee, muy al aqlu wal ilmu wal amal, te yooyu yëpp daje na ci ñoom. Te ñu gis ne ba léegi mënuñoo àgg fi ñu bëgg àgg ci wàllu développement. Loolu nag ñàkk nizaam defe naa moo ko waral, waaye lu mu ci mën a doon dinañ la jox kàddu gi nga leeral ñu ci. Man ni ma koy was foo rek mooy ku toog ci donju jamaa ba noppi di tàllal sa loxo, kon loolu dafa mel ne umpule nga la nga toog. Lu mel noonu rek na laa koy was, waaye naa la bàyyi incha allah ci nga leeral question boobu. Jërëjëf.
Waaw, loolu it sëñ Lamine ñoo ngi lay sant bu baax ci laaj boobu. Man daal sëñ Lamine li ma gis sama gisiin, ndax man Sëriñ Tuubaa daf maa moom ni ma moomee sax danaa la ko tënkal. Sëriñ Sàkkal Jaw mi jur sama yaay di Sëriñ Tuubaa waxoon na ne ku gis bañ bi texee, mas na koo wax it ne àjjana lu xat-xat nga am cag mbooy. Gannaaw kon kooku noonu la demee woon ak sëriñ bi, kon sëriñ baa moom ci wet googu ndax sëtam laa. Soxna Minta Amar mi sëriñ bi yoroon ba jox ko sëriñ Masamba mu jur sama baay it, kon sëriñ bee ko moomoon, kon sëtam laa moo moomaat ci moomeel googu. Sëriñ Masamba mi tax ko woon ak moom it gannaaw sëtam laa, kon sëriñ bee moomaat ci anam googu. Sëriñ bi mu jur sama yaay, ndax sëriñ Mbay Mbàkke mu jur sama yaay ak sëriñ bi boo abi boo bokk ndey ak baay, ba ñuy nelaw sama yaay amagul ñeenti at, sëñ bi bu yor ko doon léppam te bokk ak moom ndey ak baay it, bokk ak di rakki baayam. Kon sëñ bi moomu jur sama yaay it, sëñ Mbàkke Kajoor di waajur ci sëriñ Tuubaa, kon loolu it di taalibe sëriñ bi. Kon man ñeenti maam yi doomu aadama di am, kon yëpp ci sëriñ bi la génne. Kon man bokkuma mukk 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 ci ñi nga xam ne dañuy gasal sëñ bi nëgg sarax moom ba addinay tukki ma yàqule sama lépp moom a gën a sëriñ bi yàqule lu mu mën a doon. Ci loolu nag laa waxee ne gis naa ne sunu doxin xaw naa yeex, te it mbir yi baati na koy wattu, waaye nag saa yi la koy doxal, ndax sëriñ bi moom li sëñ Abdou Lahad waxoon jëful benn tomb ngir àddina, àllaaxira jëtefoon muy taxoon muy jëf kay rafetaay ba moo tax ñu am fi teraanga yii nu yéem yëpp. Waaye nag kon loolu da nga ci xamee ne gannaaw sëriñ bëggul woon fii te ñun bëgg nañu ko, kon ñun ñoo ko war a gën a tabax bu baax a baax a baax a baax, ànd ak nag kaaraangeem ak muslaayam. Loolu daal ci laa waxee ne kon day mel ni comité mouridisme jot na, jaaru na. Man gis naa rafetlu naa lool, te it ñu bari gis naa ne ci ndaw ñi ma waxtaan ñoom rafetlu nañu ko. Ñu am comité boo xam ne day doon genre organisation bu doon ci ne nu ngeen ko gën a mën a dégg daal, day mel ne organisation bu xaw a mel ne état ci wàllu bu nu amatee suñu projet yu nu bëgg a liggéey, comité bi koy jiite doon ñu xam wàllu saytu yooyu, te ñu ragal Yàlla te bëgg sëriñ bi te bokk ak moom te gëm ko bu wér. Duñu xool rek bokk gi dong, duñu xool rek wax ji dong, sóob yi dañuy xool ni nga ci jëfe ak ni nga ci sonne ak teraanga ya nga xam ne war nga ko caa mën a jël te delloo ko te jëloo ko. Yooyu yëpp nag bu nu ko boolee kon day mel ne comité boobu ñooy war a doon ñoo xam ne ñooy wax xalifa bi liy manque ci dëkk bi ak li gën a jaadu, moom nag mu yor dogal bi ak ndigal li ak digle gi. Su ko defee xalifa boobu lu mu ca fekkee mu àgg ak lu mu ca fekkee àggul dara loon loo xam ne bu boobaa loolee ku fi nekkaat wuutu ko du nekk naan ah yéen kat tey ngeen noos ki toog seen xalifa bi seen quartier la dëkk dëkku fa. Day daal doon koo xam ne comité bi ci waxam ñoo koy wax ne fii la liggéey yu tolloon, moom mu fekk ñëpp a ca àndoon bañ koy sam mu ne wéyal leen seen liggéey rek. Su ko defee ñu daal di continuer fa projet tolloon, dara du ko dagg. Xaalis bi it sëñ Lamine li nga wax ne mën nañu cotiser, buñ doon def 10 dërëm, buñ doon def 5 dërëm muy 100 millions, muy buñ doon def 200 muy 100 milliards, muy milliard, loolu lépp baax na. Waaye am na man day ànd ak sax lii nit ki bu demee ba am doole ci kàttanug Yàlla, Yàlla dooleel ko, day xam boppam. Daggu ci gannaaw ministre yi, gannaaw député yi, di yëlum yëlum yi, di rang ci bureau yi, di rang ci bunt yi, jikkatul jaarutul ci ñun te xotte war may sëriñ bi la. Man yàq dereb sëriñ bi laa ko jàppe, te it mosuma ko defal kenn nag. Ko man sa ñëw sa bunt rang rek mënuma laa gis, daal dinaay dellu bu aaje histoire xuloo naa bu sama benn naw lay dugg rek nag mooy xuloo daal dugg moom. Waaye laa fa dañ ma fay wàññi jële ma faaye sama doole daal dinaa def sama kem kattan, moom mosuma ko dundal kenn kenn ku ne ku ma xam-xam nga lool. Kon nag jot na, jaadu na li Tuubaa yellool ak fépp Sëriñ Tuubaa defoonu ñaan ci tuub dëkki àll yéeg fépp, muy lu soxla courant wala ndox wala tëli wala fu mu fi mën a doon, ñu bokk seet comité boobu may wax, xool na mu jaadoo, bind ko fa gën a yey cas urgent yi, wax ko xalifa bi mu apprécier ko. At mu ne ñu xam li ñuy soxla ci teraanga ci defal Serigne Touba ci barabam bi, dëkkam bi Touba ak dëkk yi nga xam ne sànni na fay ñaan, digle woon ñu sanc ko ci la ñuy manqué ci jafe-jafe, ndax lépp njabootu sëriñ bi. Loolee ñuy wax président bi ne ko lii la ñu bëgg ci at mi, bu demee ni danañ la joxaat lu ni demee ci feneen. Loolee nag koo ci xam ne mënoo ko, Ndigal mi nga xam ne murit ndigal dong la sëriñ bi am ci moom, ndax sëriñ beenu fàggul addina ak alaxira, waaye nag lanu koy sagale mooy lu mu nu wax ñu def ko. Loolu yi ñuy wax ndigal, bu boobaa nag ñu seet ko xam ne dana ko man ci opposition bi, ñu di ko wax mu di ko def, te boobaa kenn du ko tebb li Sëriñ Tuubaa bëgg doo ngay am. Waaye nag bu ñu fi nekkee di yëfi yëfi comme Ablaye mi ñu defoon ne moo tane, mu naan at mi dig naa leen 100 millions ci 5 at yi, at bu ne 20 milliards, 20 milliards, maa ngi jub, at bu ne 100 milliards, muy at bu ne 20 milliards, mu yàgg mu ne crise am, fomm naa ko. Loolu gisuma ne jekk na jaar dug taalibe bi, du lu baax. Bi mu ko defee de jox na palaa tàkkal mat na 700 milliards wala 600 milliards yu tegal parat bu ca compoon fee jox ñu koy programme boobu du société. Te it lépp ci population bi la, nitukaay bi li ñuy nit population bi li niital, waaye fi ni jaarit moo gën a am solo. Xanaa bala ngaa nit man a jóg def dara ba pare. Ku lekkul naanut lu muy doyee tig nit, ku lekkul naanut day dee de, mënoo dem, mënoo dikk, amoo yoon. Léegi nag ci biir loolu ma gis ne kon 20 milliards yooyu sax dafa tuuti parat. Touba war naa mën a am ci budget bi lu gàtt gàtt 5%, maanaam 100 milliards par at. Waxantuma ak 100 milliards 5 ans, ci 5 ans yi loolu dafa néew, dafa néew. Te buñ ci dogoo it danañ ko am nu kawe suñu njort, ndax ku nu fi neex dong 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 abadan ilaa yawmi diini moo fi ne. Ndax Sëriñ Tuubaa moom réew mi, ay maam ma gën a sonn ci réew mi, ba ku ne sa maam di wut loo dunde, ay maam dong nga fi jëngu ak maam yi doomi soxna yépp nag di jàngale diine ak lislaam, te loolu mooy li ñu amal njariñ addina jëpp. Bu ñu fi gënoon a bonle te alaaxira ñu gën faa baaxle, du ñu ñee kenn, du ñu réccu dara. Kon ki nga xam ne moo ñu doon fàggul suñu tey ak ëllëg, ay la yéwén bu demee ba tayam ñu war a ci am lu ñu maslaaku njabootam, loolu lu war a jekk, lu war a jaadu la. Man nag li may wax jubluma ci genn xeetu pal mbir nag. Doomu aadama nag saa boo ko dugalee ci mbir moo xam ne da cay gis boppam ci ay njariñ àddina, kooku daa yaafus rek. Ku gis ku yaafusul sa gëm sam xel ak sa bopp ak yaakaar Yàlla ak yërmandeem ak sëriñ bi, war na laa mën a sóob ci yoon waxee da nga liggéey ba am teraanga te doo daggu kenn, doo suqaliku fenn, doo suqaliku ci kenn, doo yaakaar kenn. Kon koo xam ne yaa ngi dox ci la cay tudd ak pay wala ak pal ak yëpp, daanaka war naa mën a doon loo xam ne da bu fekkente ne da ngaa yaafusoon ba liggéeyoo, dañ ko war a régler rek muy lu yam kembe ci ay 300 000 yu ñàkk fay yoo xam ne lekk ak naan donc gannaaw moom nga yàgg bëgg ci lay yem. Bu fekkee nag am nga beneen salaire boo xam ne matoon na million wala yeneen sa yeneen lijjanti bopp, yow volontaire nga ca war a doon, maanaam daanaka par weer dañ laa war a jox ay 150 000 yooyu pour en cas coup de fil téléphone yooyu, waaye dara waruñ la ko fay. Saa boo tëlee nga jox keneen, bu dara sax ñuy recruter, saa boo kii defee ay weer, kii def ay wala nangam wala nangam, wala ku féex dem fee wala ku féex dem defee ko noo xam ne si du diis te ñëpp dañ ci mën a dox, parce que monde communication bi dara jëfeetu, mën ngaa bañ a déplacer sax. Man daal noonu laa gisee, waaye nii ñuy def rek di sarxu rek, ah président de bu nu saraxoon yoon fii, président de bu nu saraxoon groupe fii, président de bu nu saraxoon ak fiil fii, bu nu saraxoon ndox fii, yooyu moom mu naan la feeg 5 ans, 10 ans, bu ma toogee, bu ma toogaatee di la nax, di la nax. Loolu moom wax dëgg Yàlla ay la yéwén tàng na sama xol bi. Yàlla na Yàlla jeexal ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa, mu daal di jeex, daal di fi jóg. At mu ne ñuy am ci budget bi lu gàtt gàtt 200 milliards, teral ci Sénégal yi, teral ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Te loolu ñun lekk na ko, njabootu Sëriñ Tuubaa gi ñooy waa Sénégal, murid yee fépp. Kon loolu jaadu na. Ay la yéwén kay boo jiitee di xool fi nga war a defit, ñi nga xam ne ñooy see kilifa yoral la sa àllaaxira te yor population bi nga xam ne ñoo lay fal, war ngaa xool ñoom it li nga xam ne seen comité soxla lañ ko ci ay intérêt. Waaye di sarxoo ko yalwaan moom wax dëgg Yàlla war nañ ko bàyyi moom. Loolu daal laa gis ci wàllu wax dëgg Yàlla mouridisme gi ma doon laaj ak développement. Waaw, jërëjëf, ñoo ngi lay sant bu baax.